Mbër, nga jóge ci nag benn instant, gars yi ne la peut-être mbër, instant bi de amatul dara looy def ci mbapat yi, jot na nga ñëw dugg ci arène bi, ñàkkante ko ak gars yi. Man moom, sincèrement, mën naa ne sa premier combat dans l'arène ci laa la découvrir fii nii à Dakar, nga jàkkaarloo ak Bébé Diwane. Est-ce que mën nga dellu si waat ci combat boobu, sa premier combat dans l'arène?
Waaw, sama combat, sama premier combat arène.
Waaw.
Combat boobu fekk ma jël ñaar, ma jëlandoo ñaari avance.
Ak bi ci kaw.
Sama combat, sama premier combat arène, ñaari avance laa jëlaale.
Ñaari avance.
Ñaari avance. Rakku kii moo ma joxoon combat bi, Petit. Dëggal papa. Moo xam moom moo ngi nekk ci esabu Fallou Ndiaye. Fii laa nekk, xam nga, may entraîné. Dama ñëw, paa bi ne ma, dama ñëw Dakar rek, paa bi ne ma booy fee la ñuy entraîné. Ba jamono ñuy entraîné ci Gibraltar. May entraîné foofu di entraîné, booy yi ne fa di bëre, booy na ci écurie bi di bëre, xam nga, ma toog, booy na ci écurie bi di bëre. Ma toog semaine demuma entraînement, ma ne man mënuma di entraîné te du ma bëre.
Exact, nga xaw nga siisu.
Semaine ma siisu, toog sama kër. Xam nga, ay ñoom boy puy, ay ñoom jaaxu mun, xam nga, ay joomaay njaay wax paa bi na xaw booy bi wax na dégg, booy bi ay moroomam ñooy bëre, booy bi dafa war a bëre. Waaw, parce que ñi di bëre si làmb ji mënuñu ko, ëpp ñu ko doole. Kon booy bi dafa war a bëre, parce que man ne leen mënuma di daan sama liggéey chaque 5 heures ma dem entraînement, ngoon ma dem entraînement te du ma bëre, loolu amul sens. Ma dem continuer sama liggéey.
Parce que boobu jot na nga bëri arène.
Boobu Maa ngi gis samay morom di bëre.
te boobu yaa ngi gis say morom di bëri.
Te man ñi bëre war na ma ne mënuñu. Te xam naa ne li ne si ñoom mu ngi si man.
Mais sa premier combat dans l'arène, booy da ngaa réer.
Waaw, sama premier combat laa daa fekk nag ma jël ñaari avance, ma bëre Gambie. Ma jóge Gambie, dama jóge Gambie dimanche. Dimanche, dama jóge Gambie dimanche. Ñëw bi ma ñëw, bi ma ñibbisee 3 heures du matin, barki Serigne Bamba, damaa continuer liggéey. Damaa continuer dem monter. Parce que daa fekk fi ki ma war na xaar fi may liggéeyee. 2 jours la ñu waxante. Léegi bi ma ñëwee fekk monté bi, ma ñëw ma gunge, fekk jamono yi Cheikh Mbaba yi laa àndaloon quoi.
Cheikh Mbaba numéro 2.
Numéro 2, fekk boobu dëkkaguñu. Moom ñu ngi dëkkoon côté rue 3 yooyu noonu, rue 5 noonu. Ma di leen gunge noonu, bi ma àgsee fekk ñu gaare ma foofu moto yu bëri. Ma ne noonu lii warul la bàyyi ba tëddi noonu. Ma continuer toog di xool bu bët set, bët set ma àndaat ak Cheikh Mbaba numéro 2 bi, parce que Serigne Bamba ñu ànd, xam nga, dugg ci sama gars yi, xam nga, nuyoo foofu wala drapeau bi lijjantiwaat la, comme que ñu ngi préparé waat beneen combat te xaalis bi ñu yoroon préparé nañu ko Gambie. Ñëw Yàlla may ñu ndam.
Te il fallait tamit nga utaat leneen pour financer waat combat bi.
Pour financer waat ko ci combat bi. Parce que combat bi une semaine la rawante. Samedi laa bëri, le 7 avril laa bëri Gambie, le 15 avril ma ñëw bëri waat Dakar. Léegi bi ma ñibbisee, ma bët set ma continuer ba ay 2 heures yooyu ma dem, ma nelaw tuuti, ay 3 heures, 4 heures, 5 heures ma dem entraînement. Bi ma ñëwee ñu chargé tuuti, continuer takkaat seen. Continuer waat suñu contact. Même jour. Di contact, di contact ba vendredi. Xam nga, ma ñëw coono boobu nag xaw maa jàpp ak voyage u Gambie beeg yooyu noonu, xam nga. Te fekk boobu bi may jël Bébé Diwaan, man xaw ma Bébé Diwaan.
Mais boobu Diwaan def na ay combat yu bari ci arène bi.
Boobu def na ay combat yu
bëri na, bëri na 4 xaw ma 5 combat ci arène bi.
Non, boobu war na ko ëpp sax, parce que man bi mu toogee ci plateau bi boobu ëpp na ay 4.
Ëpp na 4, 5 combat.
Ay 10 combat xaw ma.
Côté yooyu daal bëri na daal ay 8 moom côté yooyu.
Yooyu.
Normalement.
Ay 9, waaw. Parce que fekk combat boobu sax nekkul woon Bébé Diwaan quoi. Kii la ñu ko joxoon, Caatu Yombol. Caatu Yombol moom la ñu joxoon combat bi.
Caatu Yombol.
Caatu Yombol. Léegi si ndexete bi ñu demee signature contrat bi ñu dem suur bi ñuy dem Gambie. Lañ la woon nekkoon signature contrat bi. Seydou Fall sama ménagère woon ñu ne ko dañuy dem Gambie instant bi ñuy dem signature. Bi ñu demee, xam nga, ñu ñëw, ndekete Caatu Yombol sensé daw na ko waa, nee na xaw ma lu mu wax promoteur bi bu delloo avance.
Delloo avance.
Léegi Fallou Ndiaye ndekete Bébé Diwaan la jox combat bi. Ñu noonu yëguñu ci dara, fekk boobu yoon ñu ngi pare Caatu Yombol, xamuñu ci dara, xam nga déjà, xam nga problème RR. Léegi si bi ñu demee jóge Gambie ñëw, ma ñëw seetaan si mardi, ma seetaan bantamba bi signature bi. Si laa woo paa bi, sama paa ba ne ko ndax adversaire bi dañu ko changé wala nu mu demee, parce que man ki ma gis nii nekkul Caatu Yombol quoi. Mu après si la woo Sewru Fall. Sewru Fall xamal ko ne ko non, booy bi mënatul bëre, kooku bërewul, kooku lañu changé adversaire bi. Ma ne leen baax na, amul problème, affaire bi mbiri góor la rek.
Nga leen garaawul, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax.
Parce que yow boobu pare nga pour bëre.
Pare naa pour bëre. Boobu yëg naa ci sama yaram loo xamante ne nii man jàpp naa ne mën nga ma ëpp jëm nii, mais mënuma ëpp doole.
Mais xam nga, Zal, maanaam Zal sax fii de Bada, il faut aussi ñu préciser une chose. Man du ma fi nekk di la jaay quoi, li am laa lay wax.
Gis nga jour boobu noonu, sa premier combat dans l'arène, ku la gis day jàpp ne da ngaa cuun. Mais par la suite bi nga jógee ci combat boobu, ku la suivre après day xam ne kii il maîtrise bien ce qu'il fait, maanaam ndaanaan la, mën na li muy def. Mais man li ma bëgg a dellusiwaat ci mooy lan moo tax sa premier combat bi nga réer jour boobu sa diggante ak Diwaan?
Waaw, sama diggante ak yow, xam nga premier combat rek bàyyi ngay door a wàcc ci stade bi.
Ambiance bi Waaw.
xamoo ko, xamoo ko. Xam nga.
Waaw.
Xamoo ko, gars yi tiim la, xam nga say mbokk yëpp ñëw, stade bi fees del.
Fees dell.
Yaakaar naa jour boobu boo ma juumulee gala ci gala Fallou Ndiaye bi la woon. Jour boobu ci la Tafa Mbër doon bëre kii Tafa ak yeneen i mbër.
Tafa Gueye 2. Tafa Gueye Stade bi fees dell.
Xam nga. Stade bi fees del, xamoo stade, xamoo yaay door a wàcc ci stade bi, Waaw, caméra yi weer la, gars yi toog, xam nga mooy loolu.
nga ñëw nga ñëw caméra yi. Ambiance bi xaw a
ambiance bi, xam nga affaire bi.
Pression
bi débordé, dem ba débordé la. Xam nga gars yi paa bi taxawee nii, xam nga. Ngay xalaat ne tey jii moom damay demee sama ginnaaw du laal suuf.
Waruma daanu, waruma daanu, su ma daanoo nu muy demee.
Waaw, mooy loolu. Sama papa père Sallo, xam nga, toog ci siège bi.
Sallo, ah.
Ay Baye Balla suñu coach, xam nga, Baye Balla, ay ñoom Baye Paate, ay ñoom Jaaxu mi, xam nga. Ay Bala Luurin, gars yëpp ñëw taxaw. Kon xam nga ne ginnaaw boobu noonu am na yoo xamante ne ni sa premier combat ak yooyu, loolu moo la may, xam nga bu ku ma suivre boobu, suivraat ma sama yeneen combat yi.
Man dama suivre lépp.
Xam nga.
Bokk na ci li tax ma seet si la pour gars yi xam.
Di nga xam ne combat boobu noonu jël bëre naa ko ak cuune, mais bëre naa ko yoon ak pression boo xam te ne nii bu jamono yooyu xaw ma la.
Finalement noo ñàkkee combat bi?
Waaw, combat bi dañu xeex, dañu bëre, arbitre dafa soufflé, xam nga, ñu bëre, ma xam ne sa waay instant bii nii combat bi, xam nga Bébé Diwane li ma bëggoon ñu taxaw corps à corps xeex.
Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo xeex. Parce que man li ma préparé woon mooy dama bëggoon ñu xeex, xam nga, bu ñu xeexee ci kaw xeex, ma daw sàcc ko, paxate ko, daw ak moom, parce que gis naa ne, xam naa ne kaw gi moo gën a fort suuf. Boobu laa bëggoon a bëree moom. Léegi bi ñu bëree xeex xeex tuuti, après bi ñu ñëwee mu song, ñu songoo, xam nga, mu jàpp sama baaraam bi song ma, daal di jàpp sama ñaari ngem yi. Di ma jéem a songale.
Waaw, songale.
Di ma songale, te loolu xamul ne dañu cee yor ay ndaanaan.
Ndeysaan.
Xam nga ne ku xam Boy Puy, ah, xam ay ñoom Mor Kanka, ñoom Jaaxu, Mor Siré. Gars yi ñun ay songle yi du daan waa école yi Cheikh Baba.
Ok.
Billaahi. Ñu daan ñu bëre bëre bu métti, mu songle ma, ma bàyyi ko mu ni ma contre ko. Ñu taxawaat bëre. Xeex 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 xeex, ma dem ardo ñëw. Bi ma demee ardo ñëw, xam nga, pa Père Salo ñëw, bëreel lii, defal lii, xam nga, ma déglu ko, xam li mu wax ma, sama papa ñëw sotti ma ndox ne ma combat bi mooy loolu, teyal séeréer, xam nga, mooy loolu, wax ak man li mu wax ak man, ma dégg ko, ma tey. Parce que combat boobu ay mag ñoo ne sama ginnaaw.
Mag, non mais mag yi, xale yi ñëpp a taxaw. Man kay je m'en souviens très bien.
Combat boobu boo xoolee, combat boobu boo xoolee da ngay xam ne Fils de Balla li ne si ginnaaw, li ne si ginnaawam nekkul loo xamante ne nii luy ñëw di asaaloo combat bi te du metti ba mu bàyyi.
Waroo juum.
Waruma juum.
Waroo di juum lu bari.
Barke Serigne Bamba.
Lu leer, waroo juum.
Waruma di juum. Parce que Fils de Balla dafa am loo xamante ne nii ñu yaakaar ci ñoom, ñu yaakaar ci moom. Ne si ginnaawam ay mag, ay kilifa yoo xamante ne nii ñoo nekk si ginnaaw. Te li ma la mën a xamal ak mooy Fils de Balla ñi ngay gis si stade bi nii, barke Serigne Bamba ñi dul ñëw a ko raw.
Ñi ñëwul ñoo ëpp.
Ñi ñëwul si stade bi, barke Serigne Bamba ñoo raw ñi ngay gis si stade bi. Billaahi wallaahi. Te Fils de Balla ñu ko yéene. Du ma tàggu, tàgguma sama jéema sama bopp damay barke Serigne Bamba Mbàkke. Damay génn di dox ci mbedd di dajeek ay nit ñu may wax loo xamante ne nii ci barke Serigne Bamba ñooñu amaana du ma xam sax seen buntu kër fu ñu nekk wala seen atelier fu ñu nekk. Barke Serigne Bamba, billaahi.
Ah mais man mii jógee fi ma jógee ñëw ba fii rek déjà benn preuve la.
Kon xam nga,
seen waa écurie yow laa njëkk a jël.
Kon xam nga am combat yoo xamante ne nii erreur waruma si quoi. Ñu seere combat bi bëre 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 bu metti, xam nga. Ba temps bi yaakaar naa di waaj a jeex. Ñu daal di jékki dawal ma, buux ma rek, ma jéggi saako, mu buux ma, ma génn saako yi, ma jël avertissement. Ñu ñëw bëre dem mbiitaan ñëwaat. Bëre bëre xeex xeex xeex. Bëre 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 bu metti ba temps bi jeex. Ñu gagné ma par décision arbitre.
Ok, par point la la gagné.
Par point la ma gagné.
Mu nga ñàkkee sa combat.
La ñàkkee Waaw.
sa premier combat dans l'arène. Quelque temps après ñu ne la Fils de Balla sa deuxième combat ngi nii, muy sa diggante kan?
Mooy sama diggante ci Maam Geesu. Mooy nekk si egg ñoom Modja Yoff. Combat boobu dama fekk boobu maa ngi jóge si mer. Parce que dama nekk si yoon, dama jóge Gàmbi ñëw tracé. Ñëw war a nekk Iba Mar tracé mu leer. Ma ñëw am benn jafe-jafe bu ndaw, mu gagné ma par point.
Nga am benn tache noire ci sa carrière.
Benn tache noire bu ndaw.
Nga ñëw war ko rectifier.
Ma ñu war ko rectifier. Ñëw jël Maam Ngeesu mu nekk Yoff. Xam nga ñu daje, xam nga ñu daje ci kii moo ko andi woon. Kii waaye nu mu tuddati sax? Kii di taxawal combat bi, kii Sëñ Modou Niang kii Ndoye.
Ndoye, waaw.
Ndoye moo ko andi.
Cheikh Ndoye.
Cheikh Ndoye moo ko andi Tilène pour ñu gisee. Ñu ñëw, xam nga, mu naan Bébé Diouldé non, du booy, du man ak booy bi, xam nga ne kii dañu maye man yow ma yow la ñu war na jox, di wax Bébé Diouldé na ko yow la ñu war na jox, mais du booy bi. Booy yi xam nga ne booy yi du ma seen morom, affaire yooyu. Julde ne ko non, garaaw, yow bëree goo xam nga boo lay fekk yow baal ba daan ko rek doo nga wax li ngay wax, xam nga. Ma ne ko dangaa baax di wax rek, mais bilaay boo xamul li ma mere ak li ne ci sama dënn bi, bilaay doo wax loolu, xam nga.
Jour bi.
Jour bi ñu ñëw si làmb ji, xam nga, ñu nekk si làmb ji di weer di dama ko ñëw, di weer di dama ko ñëw. Léegi si ma pare combat bi, combat préparation bu métti nag, xam nga, ndax si paa bi laa dekkal 5 heures du matin, fat 4 heures du matin rek ñu ñëw fag maag si waay Cheikh Mbaba ñoo teg ñoo bokk ba nekk 5 heures du 4 heures du matin la ñuy fag.
Jóg leen entraîné.
Jóg leen dem, ñu tàkk dal yi, parce que Serigne Bamba nekk ci géej gi di feteñ, di feteñ, di feteñ ba 6 heures ci suba. Ñu ñib si ndekki teg tuuti, 10 heures day xëy woo ñu téléphone.
Teguwaat.
Saal ba.
Salle musculation.
Barki Serigne Bamba, ñu continuer dem saal ba, nekk fa, nekk fa bu ay midi, 11 heures midi ñu ñib si waat, te du nelaw ngoon 5 heures maa ñu dem entraînement, dem contact.
Muy trois séances par jour.
Trois séances. Fekk boobu, xam nga, fekk boobu daa am lu mu ñu bëggal. Waaw, léegi si ñu pare combat bu metti, pare ci préparation bu metti, ñu agsi. Bi ñu demee nag ba ci biir làmb ji, bi ñu démonté woo tuuti, ma dese sama benn mayo, moom mu sumeeku dese. Léegi xam na ne instant bi moom, xam na ne moom ni mu ma gisee woon ak ni mu ma gisee instant bi wuute na. Léegi mu tam ne, xam nga, di ma merloo, di bonloo sama xol, di ma saaga, di wax lu ne.
Di la jéem a wàññi.
Di ma jéem a wàññi benn instant. Mor Kankang ne, xam nga, Mor ne ma kii day lay jéem a jox say kii rek, mais bàyyi ko ci biir. Benn instant dem naa ba tuuti ma dóor ko ci biir làmb avant làmb. Barki Serigne Bamba. Billaay.
Boobu mi ngi lay merloo, mi ngi lay provoqué.
Di ma Waaw, di ma énervé loo, sama xol bi bëgg a yëg ci saa.
Pour te déstabiliser.
Léegi ñu arbitre, ñu pare para, ñu ñëw si géew bi. Bu ñu sote xoo ba def lépp ba pare, xam mu ñëw taxaw, arbitre suufle, ñu leewantoo, leewantoo, xam nga, mu yoxoo su ma ne ma arrêt droit taj, ma daal di jékki rek dagg leewantoo bi. Arrêt, leewantoo waat, leewantoo waat, daal di jékki rek bëgg a mam ci kaw. Sama xel mi xaw a dellusiwaat, ma taxaw déglu waat, waaw.
Parce que boobu xam nga ni waroo demee xol.
Waaw, waruma demee nag, parce que xalaat naa ne ni ma dikkee bu ma jógee, xam naa bu ma demee bul ma remplacer du ma des dara. Ma dellusiwaat, sama xel mi dellusiwaat, ma Dellusiwaat, ma juum.
Mënoon na la juumloo.
Ma taxaw xool xool, bi ñu leewantoo, ma gis gàddam bees rek, ma dóor ko droite taj, mu daw di aji, ma daw fekk ko, fekk yéeg comme plaqué.
Placage.
Ma yéeg comme plaqué rek jàpp. Dama ko non, dama ko jàpp bu ñëw, ma dóor ko uppercut ci biir, ma dóor pompe ñaari coup ci faar bi, mu daw di léegi, ma yéeg ko plaqué, daw ak moom daanu.
Placage bi moom nga amorcé, daw ak moom, daw ak moom ba déstabiliser ko, mu jaaxaan.
Dama ko daw ak moom, chargé ko si kaw. Parce que xam naa ne attanul si épaule yi. Parce que combat lim si liggéey si weñ dafa bëri.
Nga ñëw rectifier le tir.
Ma ñëw rectifier ko, xam nga.
Won gars yi ne sama premier combat bi erreur la woon.
Erreur la woon, mais li ma daan da mënatul maa daan. Parce que yeewu naa si. Waaw, deful ba léegi nag, defuma ba léegi, mu mel ni si defet laa nekkaat. Ba léegi ma jóge si combat boobu, feetewuma victoire de. Mu mel ni si defet laa nekkaat. Ma nekkaat si, xam nga, saison prochaine.
Maanaam lijjanti woo victoire bi nga signé.
Non, pare.
Yow instant Bëre nga daan tege ko nële.
bi ma ñibbisee la, bi ma ñibbisee la pare si combat Tege ko ne pour man maa ngi si defet ba léegi. Parce que man defaguma dara si làmb. Pour man waruma fi ne di jéem a ñëw di ay ñëw di ñëw, wala may feetu ay victoire, wala may def nii di jéem a xëcc. Xam nga, mooy loolu. Léegi si 2019, sama combat fa maanaam Fallou Ndiaye wax ma teg ma nag kii ku mu jox sama maanaam ke ñuy dem seeti bu ñu taxawal, ku ñu taseel si kër Fallou Ndiaye, bu ñibbee ne Fallou Ndiaye non, béréwuma kooku. Sama papa mu ne ma non, garaaw, jaratul ngay dem di taseeg adversaire. ku ñëw Ku ñëw baax na.
Avance bi di traîner.
Ku ñëw rek baax na, xam nga. Ñu toog noonu di toog noonu, xam nga, avance yi di dem ak ñëw. Jamono am na benn tombé woon ak journée boobu noonu, yaakaar naa journée boobu mbapat la ko Fallou Ndiaye mujjee def sax, ndax daa mujjoon am problème mu ay mbër yu bëri grand combat bi, affaire bi mu mujjee éliminer combat yooyu, def ko tournoi bi.